Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu yéen ci seen leçon arud bi. Ñu fas yéene départ ci page 6 ci muzakkira bi. Ñu war a départ ci tudd li ñu tuddee zihaaf, zihaaf musdawij wala zihaaf murakkab. Suñ jotaay weesu, ñu ngi ci doon leeral li ñu tuddee zihaaf mufrad. Ñu jégul mbokk yi, xam naa noo dégg yéen dégg noo dina daa bëri fii loolu, daanaka mënoo di moo tax mooy doon tàmbali bu njëkk, waaye dama ko dagg ngir yoon na fii ne moom noo di daa bëri lool, dañ ma ko jégal ne incha Allah. Zihaaf musdawij moom la ñuy jël, mooy zihaaf boo xam ne nii dafa am isdiwaaje, dafa doublé wu, wala ñu ne zihaaf murakkab des na ko wax. Wa dalika loolu indama yusibu saa yu jotee at tafilata tafila ba zihaafaani ñaari zihaaf isnaani yoo xam ne ñaar lañu. Maanaam su fekkee ne tafila bi ñaari zihaaf da ci dugg, loolu lañ tuddee zihaaf musdawij wala zihaaf murakkab. Ay taxyiraani, ñaari changement da ci dugg, su boobaa boo la ñuy tuddee zihaaf musdawij wala zihaaf murakkab, nga xam ne soppi woo tafila bi benn yoon, waaye da nga ko soppi ñaari yoon. Wa huwa moom zihaaf musdawij nag arbaatu anwaa, ñeenti xeet la. Yuwaddixuha dana ko leeral al jadwalu ati, tableau bii di ñëw dana leeral xeeti zihaaf musdawij yi nga xam ne day ñëw ci tafila bi, maanaam soppiku ñaari yoon bu ñëw ci tafila bi ba tax ñu tudde ko zihaaf musdawij. Jadwal bii di ñëw moo koy leeral. Ismu zihaaf yi ci jadwal bi boo xoolee moom mooy mi ngi noonu ci suuf, moom mooy toftaloo 1, 2, 3, 4, 5. Bu ko def bu ñu koy xam ne xamle bi moo ci tegu, tafile yi muy dugg moo ci tegu, bu ci duggee ba noppi ni mel ak shaklu bi, forme bi. Kon noonu mooy jadwal bi. Ismu zihaaf bi lay njëkk a jàngal mooy alxablu. Alxablu li may njëkk a wax ci njëlbéen nag mooy zihaaf musdawij moom bépp bon, benn la, benn moo ci baaxut, moom yëpp yëpp lañ ñaawlu. Kon xablu, xablu boobu mooy lan? Mooy xasfu thani wa rabi as-sakinayni, maanaam da nga fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, loolu xabnu la tudd. Fekk ñeenteel bu sukkoon nga dagg ko, loolu tayu la tudd. Waaw kay, waxoon nañ ko ci jadwal yi weesu ca leçon bi passé. Kon nga fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, lu tudd xabnu. Nga fekk ñeenteel bu sukkoon nga dagg ko, loolu tudd tayu. Tayu googu ak xabnu googu bu dajee ci benn tafin la, boobu la tudd xablu. Xablu bil xaay, bil xaayi wal bay wal laam. Ci misaal lu mel ne mustafilun, boo daggee as gi ba noppi dagg af gi, mu des mutaayilun. Mutaayilun ñu def ko fa'ilatun ci ñeexantal. Suura mi ngi noonu, ñeenti xatt mayil ak benn raq mu xams. Kooku la ñu tuddee zihaaf musdawij. Moom dafay ñaaw, lu bon la, baaxul, dañ ko ñaawlu lool ci baxru, ndax day yàq jusu bi daanaka. Donte mën naa nekk, dañ lay jàngal ne mën naa nekk. Mafuulaatu, mafuulaatu bu boo daggee af gi muy xabnu, nga dagg waaw gi tekki muy sukkoon may mayit googu, mujj doon maulaatu. Kooku zihaaf musdawij la, xablu la tudd ba tey. Maulaatu, maulaatu ñu def ko muy faulaatu ci neexantal. Boo xoolee ñett mau laa, boo xoolee da nga def ñeenti xat, ñetti xatt mayil, xam raq mu xam su gi mooy sukkoon gi, nga teg ci beneen xatt mayil mooy tujji. Kooku la ñu tuddee xablu. Kon zihaaf musdawij la, lu bon la, lu ñaaw la, bëgguñu ko. Am na lu ñu tuddee alxaslu. Xaslu bil xaay wa zaay wal laam, zihaaf musdawij la, mooy taskinu saani al mutaharrik. Da nga fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, astafurlah, da nga fekk ñaareel bu maas nga sukkoon ko, loolu idmar la tudd. Nga fekk ñaareel bu maas nga sukkoon ko, loolu idmar la tudd, jàngoon nañ ko. Wa xasfu rabi as-saakin ak xasab ñeenteel bu sukkoon. Kon fekk ñaareel bu maas nga sukkoon ko, fekk ñeenteel bu sukkoon nga dagg ko, nga boole idmar ak tayu, loolu ñu tuddee xaslu. Da nga idmar ba noppi tayu, yëpp jàngoon nañ ko ne ci jadwal bi weesu. Kon da nga kon boo idmaree ba noppi tayu, loolu xaslu la tudd. Wax da nga fekk ñaareel bu maas nga sukkoon ko, fekk ñeenteel bu sukkoon nga dagg ko. Ñaar yi li ñu tuddee idmar ak tayu bu dajee ci benn jus u xaslu la tudd. Lu mel ne mutafailun, mutafailun taagugu ta muta tatagi, soo ko sukkoone def mut ba noppi faagi alif gi ko xëcc nga dagg ko, muy mut failun. Mut failun loolu ñu tuddee xaslu. Mut failun nag muftailun lañ koy def ci ñeexantal. Mut failun boobu loolu mu tuddee xaslu. Mutafail waaye mujj na den mut failun, ndax da ngaa sukkoon ñaareel ba maas mooy mutaja ba noppi xasaf alif gi xëccoon faa gi.
Mooy mutfailun, ñu def ko muftailun ci neexantal. Loola la ñuy tuddee xaslu. Boo xoolee suuraam mi ngi noonu ci kanam, ndax fa xattumaayil boo gis rek ak maska la, su maanaam kii boo gis rek mu xam sa boo gis ak sukkoon la. Bi ko ñetteel ci zihaf musdawij, nga xam ne so changement bi day ñëw ñaari yoon ci tafil bi, mooy ashaklu. Ashaklu mooy lan? Mooy xasfu thani wa saabi as-sakinayni. Man nga fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, fekk juróom ñaareel bu sukkoon it nga dagg ko. Kon fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko xabnu la tudd, fekk juróom ñaareel bu sukkoon nga dagg ko kaf la tudd. Kon da nga xabnu ba noppi kaf, xabnu ba noppi kaf nag shaklu la tudd, bi chiinil mu'jama wal kaf wala am. Kon loolu moom lañ tuddee shaklu. Xasaf ñaareel bu sukkoon ak juróom ñaareel bu sukkoon mooy xabno kafu, boo ko boolee ci benn tafin la boobu la tudd shaklu. Ci misaal lu mel ne failatun, failatun boobu boo daggee alif gi muy fa, nga fa alif gi xëccoon faa gi nga dagg ko muy fa, ilatun an na ja mujj ci tun ji nga dagg ko muy failaatu, muy failaatu. Loolu la ñu tuddee shaklu. Waaw, da nga dagg ñaareel bu sukkoon muy alif gi xëccoon faa gi ba noppi juróom-ñaareel bu sukkoon muy noonu nga dagg ko muy failaatu. Loolu mi ngi tudd shaklu. Mustafilun ji, mustafilun ji boo daggee as ji ba noppi daa dagg an ji mujj ci luñu mustafilun bi ñu wicci ayin gi, bi ñu wicci ayin gi mustafi nga dagg as ga ba noppi an ji mujj nga dagg ko mooy muftailu, muftailu mu astaghfirullah déedéet, waaw mutafilu lay wax, mu doon mutafilu na nga dagg as ga mu mujj doon mutafilu. Waaw kay, mutafilu boobu loolu la ñu tuddee shaklu, loolu la ñu tuddee shaklu. Gën a day yàq jusu bi daanaka boo xoolee complètement. Bi ko ñeent foram mi ngi noonu ci kanam. Bi ko ñeenteel mooy te mujj caw ci zihaaf musdawij mooy lu ñu tuddee an naqsu. An naqsu nag mooy taskiinul xaamisil mutaharrik, mooy da ngay sukkoon juróomeel bu maas wa xasfu saabii as-saakin ci beneen paas ba ca des ci kaw, wa xasfu saabii as-saakin ak xasaf juróom-ñaareel bu sukkoon. Fekk juróomeel bu maas nga sukkoon ko, loola as bu la tudd. Fekk juróomeel bu maas nga sukkoon ko, loola as bu la tudd. Ok, nga fekk juróomeel bu maas nga sukkoon ko, loola as bu la tudd. Ba noppi nag nga fekk juróom-ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, loolu kaff la tudd. Kon as boo kaffu bu ñu bokkee daje ci benn tafin la naqsu la tudd. Comme mufaalatun, mufaalatun juju, mufaalatun ji su fekkee ne da nga sukkoon juróomeel bu maas bi mufaala, mu def nga mufaal, nga xam ne kon la ji danga ko sukkoon moom mu doon mufaal. Waaw, tun ji maanaam nga dagg noon gi muy kon sukkoon nga juróomeel bu maas mooy mufaala. Mu fa boo ko doon tey boo doon wàññi miim fa alif ayin laam gi, laam gi moo ko juróomeel nga sukkoon ko nag te daa maasoon, xam nga mufaala nga def mufaal. Tun ji juróom maanaam ñun nun gu nga xam moo mujj ci kii bi ci jusu bi nga dagg ko mu mujj doon mufaaltu, mufaaltu kooku la ñu tuddee naqsu. Kon boo xoolee daal mën ngaa wax ne mufaaltu sak chaklom mi ngi noonu ci kanam. Kon yi mooy zihaafu musdawij. Zihaafu musdawij bii nag mënees naa wax ne bokku ci yi nga xam ne dañ ko bëgg moom ci arut. Xam naa cuune moo koy way, waaye cadre moom daanaka day moytu yu mel noonu, duñ ko bëgg lool daal. Liñ bëgg daal mooy xam bu mënta ñàkk a def zihaaf mun fa, mais zihaaf musdawij moom borom téere ba may wax ne wa kullu haadal baabi, maanaam mboolem ñëw ci bunt bi ci zihaaf musdawij lu ñu ban la, lu ñu ñaawlu la, te it dëgg-dëgg day yàq jusu bi daal, wasnu bi mu yoroon, forme bi mu yoroon da koy changer complètement daanaka. Kon dafay mel ne mbokk yi xam naa foofu la ñu taxawloo ci zihaaf musdawij incha allahu taala. Bu ko defee ci jotaay bee di ñëw ñu jël xel la incha allahu taala, ndax zihaaf yi ñaari xeet yi moo ci am, zihaafu munfarid ak zihaafu musdawij. Bu ko defee zihaaf musdawij jàngoon nañ ko keroog, tey ñu ngi doon jël zihaaf munfarid jàngoon nañ ko keroog, wala zihaaf mufrad, zihaaf musdawij wala zihaaf murakkab moom lañ doon jàng tey incha allah. Ñu def pause foofu incha allahu taala. Di sant mbokk yi doon topp jotaay bi, di leen sant, di leen gërëm, di jégalu nag ndax léeg-léeg jotaay bi xam naa dañuy xaw a xat lool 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 lool, waaye contrat dafa diis rek moo tax ñu koy indi nii incha allahu taala. Waaye ñi ngi sant mbokk yi ak yitte gi ñu am ci groupe, surtout suñ Modou Kama, toujours mi ngi may topp di ma fàttali moom wax dëgg yàlla idaara bi mi ngi liggéey bu baax a baax. Sëñ Modou Kama ñu ngi koy sant ba di gërëm, di sant suñu xarim bu so sant mboolem borom xam-xam yi nekk ci groupe bi tey joxe seen xam-xam. Ñu ngi leen sant di sàkku ci yéen ñaan fu ngeen toll. Jërë ngeen di, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.